Jëf kooku boo ko mere da nga koy tooñ. Mais man am naa sañ-sañu li nga xamante ni mooy fait yi nga xam moom laa gis, ma wax ko. Lii laa gis te def na ko, te ñëpp a ngi toog boobu, communauté ñëpp a ngi toog, mu wax ma loolu. Doo dafa ma metti, parce que li tax metti mooy dama defoon dama jóge si kaddu keneen ba mu des moom, mais publiquement.
Da ngay saaga Macky Sall.
Moo tax ñu nangu say terrain.
Moo tax boobu ba léegi def ci dara ci intervention.
Du ko def. Nit ku lay wax la ko doo dafa intervention, te soxlu ma ko si moom aussi, ndax man sama alal maa ko bi ma koy jënd tàgguwuma ko. Buñ ko nangoo tamit, wax dëgg Yàlla, bon, wax naa ko fa parce que dama jàppoon ne c'est une soldat de parti, mais ba mu tontoo loolu déggatoo ma ko dara ak yeneen yoo xamante ni.
Am na aussi lu ma déggoon nga wax ko, bu fekkee mën nga ma ko leeralal, que am na xaalis bu takku bu jógee ci président Macky Sall dugg ci opposition bi.
Non Pape, man loolu pour man ba ma ko waxee ba ko nit ñi déggee.
Lu toll ci ay 4 milliards.
Waxuma la 4 milliards, 3 milliards ak 200 millions laa wax. Ba ma ko waxee laa la wax. Fa ma ko waxee ba ko nit ñi déggee, loolu laa jël pour dem feneen waxaat leneen. Te ni ma ko waxee noonu la amee, du jar ma si dellusiwaat wala ma naan kii la wala kee. Junj doy na borom xel.
Mais xam nga mënuñu am nag koo xam ne askan bi la fi nekkal.
Waaw, mais loolu moom du lu may dellusiwaat, ndax ñam ñoroon ñëw ñëw foofu noonu, teg nañ ko, seetaan nañ ko, te la mu wax dégg nañ ko.
C'est-à-dire donc da nga am loo ci regretté daal, dafa am loo ci rëccu.
Du ma si rëccu.
Moo tax bëggoo ci dellu si.
Du ma si rëccu dara, na ma ko waxee noonu la amee.
Non, su fekkente ni mënoo ci dellu si, mooy am nga loo ci ragal.
Aw ma lu ma si ragal.
Amu ci loo ragal ci kàddu
Aw ma lu ma si ragal, aw ma lu ma si rëccu, ndax ku may ragal.
Wala da nga ci amul preuve ci li nga wax noonu moo tax bëggoo Wala da nga xalaat ni dara mën na la ci fekk moo tax.
Dama li ma si am preuve. Dama ne dama lay wax ni maa ngi document bi. Macky Sall moo jox autorisation nit ni ko def leen dàngam, ñu def ko. Maa ngi document bi.
C'est-à-dire moo jox autorisation nit ne ko jëlal 3 milliards et quelques jox ko ñii ci
Waxuma la 3 milliards kay def, jënd leen yëfi nangam ci wëlëru nangam.
Ah d'accord.
Noonu la yëfi demee.
Yëfi Pape Diop la woon.
Ah, xaw ma de, ah, yaa ko wax naa.
Non, honorable.
Ah déedéet, man xamu man ba tey néewuma la kii wala kee. En tout cas, Man daal loolu lépp xaw ma hôtel, xaw ma feneen.
Mooy coowal hôtel bañ doon dégg.
L'essentiel que daal la ma wax nii.
Waaw.
Kii yaa ngi nii ak man te fu ma woo moo ne ko.
Honorable, man de vraiment jàppoon naa ne di nga yaatal ak man waxtaan bi. Parce que parce que xam naa ni gaynde nga.
Mais li nga bëgg Pape, li nga bëgg wax ko laa.
Xam naa ni gaynde nga.
Gaynde laa.
Waaw.
Mais du gaynde du fàdd boppam, Pape, du ma man dama nekk
Kon fàdd sa bopp mooy wax sa yoon nekkul wala wax loo xam ne dara mën na la ci fekk.
Ci question wax lu si yoon nekkul.
Waaw.
Xam nga gaynde, dama ne la gaynde du fàdd boppam mooy gaynde bu xasee jéggi benn tànk du deltu ginnaaw.
Waaw.
Man noonu laa mel.
Li nga def nii dellu ginnaaw la.
Du ma deltu ginnaaw.
Waxal ci lii nga ne du ma ci waxaat.
Mooy ba ma waxee la ma war a wax.
Waaw.
Nga ñëw ma laaj la, ma wax la ne la lii la, foofu laa yem, may continuer dem feneen. Kenn ku nekk nag noo ko mën a gisee, gise ko noonu.
Est-ce que du dañ la ci menacé de sommation ci loolu?
Non, jamais, man Maanaam man bu subaa laa la wax, ku ma woo mu wuy ji suba wala tey si guddi gi, ndax tudduma kenn.
Nga xam ni doo ci mën a génn. D'accord.
Leer na.
Déedéet, leerul kay.
Waaw, kon baax na.
Su leeroon dinaa la
Li nga bëgg ma wax ko laa dul wax, mais askan li ñu bëgg ma wax ko moom laay wax. Continuer feneen.
D'accord. Alors wax nga léegi ne Abdoulaye Daouda Diallo daf la ni bàyyil di jàppale Ousmane Sonko. Ma delloo la say terrain.
Delloo samay terrain. Moo ma ko wax, waaw, loolu moo ma ko wax.
D'accord.
Leer na.
Non, loolu kay
Man ne ko sama alal moo ma gën a sama ngor moo ma gën a sama alal, ndax lii may combattre nii sama ngëm-ngëm la.
Donc sa ngëm-ngëm mooy lii ñuy tudd Ousmane Sonko.
Te du dëgg.
Waaw.
Ma nekk ci wetu Ousmane Sonko, ndax li nga xamante ni moom la askan wi, procès bi askan wi am ci Ousmane Sonko am ko si ñu nekk ay ndaw ñu bokk Assemblée nationale di fi liggéey, ma xam ñu ngi koy bëgg a jaay doole faagaag comme ni ñu ko defee Khalifa Sall ak Karim Wade, dama taxaw si wetam.
Fan nga teg du dëgg?
Ay preuve, tax ministre de la justice ci boppam moo génn wax ni li ñuy tuumaal Ousmane Sonko ci mbirum viol amul. Ministre de la justice moo ko wax.
Ministre de la justice.
Moo taxaw wax ni affaire viol amul si dossier bi. Mi ngi ci seen bande yi télévision yi, dañ ko war a génne wala nga xool ko si YouTube bi. Dafa dem maanaam benn visite bu mu demoon, ñu laaj ko si dossier Ousmane Sonko, muy dossier bi gis si viol, te moo yor mooy garde su ministre de la justice. Ñaare bi, rapport yi ñu jot ñun Assemblée nationale, enquête préliminaire bu gendarmerie ak li nga xamante ne mooy rapport médical bi, gis ñu si loolu.
D'accord.
Loolu laa foofu, ñett yooyu laa foofu laa ko teg.
D'accord. Ànd nga ak moom itam ci li mu ne contrôle judiciaire la nekk, signé na, dootul signéti.
Xam nga moom la mu wax ak li mu wax tey jii leer na askan wi. Li mu bëggoon mooy dossier bi buuse, dossier bi buuse na, bu jógee Ziguinchor bu ñëwee la mu war a dana ko def. D'accord naa seeg moom. Bu doon man tamit noonu laay def. Gis nga ñii, il faut nga jàmmaloo ñoom, parce que réew mi dañ ko bëgg a foye te moomuñu ko.
Te fii laa lay wax fii. Dossier Ousmane Sonko bu ubbi ko waatu, benn kilifa dindu si wax te subaa moom mooy départ Macky Sall.
Lu tax loolu kenn du ci wax?
Kan moo si wax? Comme Serigne Mountakha mi nga xamante ni mooy suñu lépp, jox na ko ndigal, nangu ko jëfe. Tey mas nga gis si benn réew bu am démocratie bu jaar yoon, am justice, ñu rey 14 nit amul enquête? Kan moo leen rey? Est-ce que loolu jaaru na si réew mi? Moo lay wan réew mi nekk si yoon. Voilà.
D'accord, kon ànd nga ak moom ci li mu ne du dem signé ji.
Mais dama ne man bu doon man Man dama ne man bu doon man laay wax.
Loolu lay laaj. Waaw.
Justice doxal nii mu doxale nii, ni mu doxal laay doxale man. Parce que justice dafa war a tëdd njaaxaanaay te waruñu ko conditionné. Te dossier bi dossier politique la, nan ko bàyyi ñu régler ko, régler politique. Te Gëm jàpp naa ne amul benn justice bu taxaw ci Sénégal bu mën a tëj Ousmane Sonko si dossier bi.
Rek.
Bu fekkee ne li ñu indi Assemblée nationale mooy li am ak li xam moom la gendarmerie wax amul. Mais Ousmane nag, Sénégalais ñoo ko bëgg. Te aussi procès la boo xamante ni 2024 la ko Sénégalais yi xaare. Ku ko bëgg a yàqaloo Sénégal di gën dem sa kaw. Moo xam qualifié ko du monde, moo xam jël coupe d'Afrique si am. Sénégalais fa nekkoon la nekk ba tey.
D'accord.
Kenn du ko sacrifié wala nga faagaagal ko.
Ok, wax nga yaa ngi koy jàppale.
Ba tey.
Mais 2024 ne nga da ngay nekk candidat.
Si kaw bu neexee askan wi ak mouvement bi, ndax ñu li ñuy def comme àndum naw la, dañuy waxtaan ba juboo si rek. Duñ wax lenn loo xamante ni ñin àndal maanaam d'accord si. Man du ma jiitu pare naan leen ñi ma àndal du ngeen dara. Same damay waxtaan ak ñoom, diisoo ak ñoom, ban wax li nga xam mooy li gën, ñu ànd dox loolu.
D'accord.
Mouvement bi ñun ñoo ko créé, waaye ñëpp a ko bokk.
Opposition mu coalition yi gën a mag ñu gis ko fi, Yewwi Askan Wi la ak Wallu Sénégal, ñoo yi gën a mag. Wallu mënuñu yaakaar ni di nga ànd ak ñoom, kon mën nañ jàpp ni Yewwi moo fi sës.
Man daal fa may jëm ëllëg mi nga aju si loxol Yàlla ak ñi nga xam ñoom laa àndal. Bi ma wootee ñoom ñetti coalition ngay wax yépp ñëw nañ wuy si ma. Yewwi ñëw na, Wallu ñëw na, Gëm sa bopp ñëw na. Ñëpp samay xarit la. Waaye sama détermination ñu war a àndal coalition moom ëllëg mi ngi aju si li nga xamante ne ñoom laa bokkal mouvement bi.
D'accord, gëm sa bopp, gëm sa bopp boobu nga wax.
Bu fekkente ni ñoom wax nañ ma ne ma ànd la kii.
Waaw.
Te muy li gën ci askan wi, kooku laay àndal, ndax man lu gën askan wi laay def.
D'accord.
Man daal du ma wax, du ma ànd ak opposition bu dul opposition radicale. Te li ma bëgg ngay bëgg mooy lu fi jëlee Macky Sall.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Fii ñu nekk nag, ñi ngi yaa ngi wax lu fi jëlee Macky Sall, troisième mandat bi daanaka li ci leer bariwul. Ñi ngi ruumandaat, am na ñu koy wax que mën na nekk candidat te am na droit bi, am na sañ-sañ bi, am na ñuy wax le contraire. Ndax jàpp nga ni mën ngeen dem ci élection yoo xam ne moom du ci bokk?
Macky Sall du nekk candidat ci élection 2024. Yoon mayu ko ko, loi mayu ko ko, te itam peuple duñ ko ko jox. Ndax luñ bañul Ablaye Wade, luñ bañ Ablaye Wade duñ ko nangul Macky Sall.